Ci ginnaaw loolu, soo paree, boo defee tur yëpp ba tur yëpp pare, da ngay wut biteelu weer nga def ci meewum bëy. Meewum bëy nga ciy def. Fexe ba wut biteelu weer def ko ci, gas ba mu xóot, nga juutal biteel bi, nga suul ko. Képp koo xamante ni defe na ko nii ñu ko waxee, dana gis ak juboo, dana gis ak booloo, dana gis ni ñëpp maa ngi koo nekk benn. Ba tàqalikoo googu ñu doon def dana dañ ci ñoom bu baax baax baax. Baax na borom kër gu ne am na ko, même sax lay doxaale ci ñi ñaari nit ñi bëggante te Yàlla rek tax a jóg, mooy ñi nekk ci sëy te mo sëy ba am jafe, ñoom ñaar bu leen neexee mën nañ koo jëfandikoo, ndax bii day dox ci ñoom. Waaye lu baax la, lu efficace la, lu am doole lool ci diggante xoloos bi falax ak xoloos bi naas. Li ma ko bind moom yaakaar naa leer na. Yii ngay bind, boo dugalee tur yi ba pare, nga tàqale ko ba du am benn espace. Soo paree nga wut butéelu weer, def ci meewu bëy, def ci téere bi, gas ba mu xóot, nga suul ko. Loolu boo ko defee, suñu borom dana la defal sa kër, sa waa kër gépp nekk benn, te dootuñu tàqali ko, te dootuñu xuloo, dootuñu ñàkk juboo. Lu amoon solo na ko ñëpp def. Su ko defee ngeen wéy di gën di abonné ci chaîne bi, tey gën di partage vidéo yi te di ko sem, ndax loolu mooy tax liggéey bi gën a yaatu ba yéene jiñ ci am yépp ñu mën koo mottali ak yéen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.